Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Baax na. Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawol TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte, contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaare leen aljana, ñu tawat, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féeti ginnaaw na suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee saa su ne. Nee na leen fépp actualité nekk rek dinañ fa dugg waxtaanee ko. Waaye mbokk yi, ku ne xam na ni le 1er mai incha Allah benn xew-xew moo am, muy journée bi nga xamante ni Jàmbaar Production ñoo ko taxawal, ànd ko ak nga xamante ni mooy le PDG Mansour Ba. Ñuy ñaan Yàlla nañ ci egg ak jàmm, àgg ci ak bisimilah, egg la ko, commencé ko ci bisimilah, àggale ko ci alhamdulilah. Waaye combat yi fa am yëpp a neex, waaye combat bi nga xamante ni mooy combat spécial bi da cee dàq, muy war a dox ci diggante Youssou Ndour bu école de lutte Balla Gaye ak Mor Kankang. Waaye la ca gën a neex mooy ki nga xamante ni moom la ñu tuddee drapeau ba, kookoy kan? Batika, le grand champion, def lu ne ci làmb, def lu ne ci làmb. Yaakaar naa ni tey waa jàmbaar bu ñu jëlee drapeau tuddee ko ko, wàcc nañ. Ñu ko ci félicité bu baax a baax. Mbokk yi, looloo waral ñu ñëw tey fas yéene ci waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mbokk yi itam mooy actualité. Nee na leen lépp luy actualité rek tey dinañ ko waxtaanee ak le champion Batika. Duñ def loolu, bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Batika, nuyu nañ la ci
Waaw Naar, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si na sant suñu ñaari waaj, rafetlu seen teewaay. Am de di ñaanal ñi ngi ne hôpital, Yàlla na leen Yàlla may wér. Ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew, Yàlla na leen Yàlla may lu ñu bëgg ba ñu ñëw Sénégal, ndax àddina noonu la. Am de di ñaanal réew mi, kilifa diine, kilifa aada yëpp. Waaw, di leen ñaanal seen liggéey rafet na, Yàlla na ko Yàlla rafetlu ci tawfeexu Seydina Mohamed, waaw.
Macha Allah, am na solo. Ñu jëb bis war a am le 1er mai incha Allah, grand combat war a dox ci diggante François Gomis ak nga xamante ni mooy Bombardier. Waaye dañuy njëkk ci combat spécial bi, ñu jël drapeau bi tuddee la ko. Tey ban yëg-yëg la Batika am ginnaaw bañ defee?
Waaw naa, tey boo dee seet tey da ngay xam ne président jàmbaar muy Mansour Ba, di ko nuyu, nit ku baax ku sedd ngi noonu. Am déet, dafa xool li waajuram doon jaar, ñoom père di ko def. Nit ku baax la, amul benn di ñaan staffu jàmbaar bi yëpp ni li ñu jublu Yàlla na ko Yàlla mottali ci darajey Seydina Mohamed, ndax lii dafa rafet. Mansour di koo xamante ne xàmmeewul kenn, benn moom benn comportement benn la ci àddina, amul problème, foo ko gis du mos a changer, benn image rek lay yor. Kon kooku bu taxawee li ñëpp dañ koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan. Tey boo ne combat spécial bi tey neex na, mais Bombardier Franc bu combat dàqu ko, ndax bu ñu la nee Bombardier ci boppam am de tey boo dee xool mbër moo xamante droit des arènes, boo dee xool jël na ko ñaari yoon. Kon kooku tey bu demee ba nangu may Franc sens, combat bu neex la. Te stade bi ñëpp tey man xam naa ne tey balaa 3 heures stade bi fees dell, ndax combat yi ñu ci toftal dafa yéeme. Nga tourné ñëwaat ci Youssou Ndour Talfa. Kon tey bu dee combat boobu tey Bombardier tey bu bàyyee ko Mbour ñëw tey, dina xamante ni kii Franc xam ne mbër dëgg la am tey. Franc tey parcelle 1 ba 26 bil day ñëpp taxaw indi ko, di xale bu ndaw bu am comportement, yaru, jox ñëpp cër. Am de Bombardier ni ko yaru ci man la fekk baax. Kon xam ne loolu tey combat bu neex la. Am de promoteur bi ko tëgg maasu ni bi yëm ñëpp maa leen gën a yaru, nga xam ne kon loolu comportement la. Staff jàmbaar bi ñëw ni maa leen gën a yaru. Tey boo dee xool ñëpp 1 ba 26 ñëpp mbër mu mag ku ndaw ñëpp joxe ne ku mag topp ci toppaat, ñëpp am comportement. Am de ku ci mag ku ne buy wax da ngay gis ku ndaw ki nànk la, xam nga loolu comportement la. Moo tax parcelle dafa gagné lépp seen comportement, seen encadrement, seen lépp tey. Kon di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla téye ci darajey Seydina Mohamed. Nga xam ne loolu comportement la, ndax tey ñu tal fa Youssou Ndour Talfa, Mansour tey président jàmbar jël combat boobu tuddee ma ko. Am xam ne dem Mansour kenn amul fayam.
Di ko ñaan li mu mën déwén, Yàlla na ko mën naan ren, ndax nit ku baax, ku am comportement, am wëllëre. Billaahi wallaahi taala, bu ñëpp meloon ni Mansour, yombal xeyam du am layoo, du changé kanam. Lépp lu nit yëngu mi ngi ci. Xam ne kooku nit ñu mel noonu, kooku kenn waru koo xeex. Kooku nit bu amoon tey, ku amoon tey ñetti Mansour tey, bu amoon 19 tey, kenn waxatu ko. Kon di ko ñaanal lépp ci dërëjee père la ko def, papaam, ndax moom la xool yaayam mère Dramé, ñëpp di ko def. Kon kii ko am jom la, ko am comportement la. Dama kontaan ba mënu ma wax. Di ko ñaanal Yàlla na ko borom bi téel boppam ci dërëjee Seydina Mohamed, waaw.
Parcelle bëri na ay nit ñi nga xamante ni ñu ngi fi, bëri na ñoo xamante ni ay doomi parcelle la, mais tey ñu tànn la ci jël combat bu toll noonu tuddee la ko. Tey bañ la annoncé ni tey drapeau bi yoroon ko tuddee, ban yëg-yëg nga ci am ak lan nga sant?
Waaw, kontaan rek. Tey boo dee xool sama famille, ñëpp dañu kontaan. Parcelle ñëpp, fu ma tourné marché, barke Alxuraan karim, jaaykatu portable yëpp, fu ma tourné wër na Rasul lay noo ba dégg naa ko mbaa man moo sa waay def na rafet. Man ni ko ñaan leen ma ko, ndax nit ku lu fii ngay xoolee nit bëgg na wala lii nga koy xamee. Tey man war naa ci Yàlla, parcelle ñu ma gën a supérieur ñi ngi fi, mais tey boo ñëwee mu delluwaat tuddewaat loolu, dama koy bàyyi borom bi. Waaw, ndax dama koy bàyyi Yàlla, bàyyi ko yonente. Mansour nit ku baax, ku am amul benn problème. Lépp mi ngi xool parcelle nu mu ko war a li def nii wala jàppale ñu xoolu ci ko Yàlla bi di génne ci xaalisu boppam. Xam nga ni lii nit ñu mel ni boo ko am, buñ ko amee tey sant Yàlla. Moo tax bugguma képp koo xam ne ku naan Mansour yi wala laa dañuy yaakaar sax, bugguma ko lool. Man maay nit koo xam ne sama gox laay défendre ba illaa yawmi diin. Ousa Sow moo ma jàngal bëri, du ma bëgg kenn koo xam wax ko, barke Alxuraanu karim. Tey ma nga xool Ousa sañu ma sax di ko nuyu à part, nit ku baax kuy, ndax lépp ku ma xam gi grâce de Ousa Sow la. Munuma ko ñaanal, dama koy bàyyi Yàlla. Tey boo dee xool staff jàmbaar bi yëpp, ñoom ñëpp tey liggéey ñëpp mu tey boo limee da ngay juum. Ku mel tey boo nee tey Paaso, ñoom Assane Ndiaye, tey boo Mamour Diouf, ñoom ñëpp ay nit lañu. Ah, seen entraîneur Sinti moom it ku baax, ko am tawfeex, ndeysaan, du changer benn kanam boobu nga koy xoole. Xam nga loolu dafa rafet quoi. Am boo xoolee tey ñëw gis Modou benn kanam, Franc benn kanam, Talfa benn kanam, booy ñëpp daal buy ñëw bu boo limee da ngay juum, ndox bugguma di lim ay daam seen ñëpp, barke Alxuraan ko. Xam nga loolu comportement la. Yàlla na leen Yàlla lu ñuy dimbali ci tàttanu Seydina Mohamed, ndax naar lii dafa rafet. Parcelle ñëpp nañu mobilisé wu. Tey mënoon naa ne bu njëkk ba Pikine la woon, tey boo dee xool Pikine dafa daanu, Parcelle moo joraat lépp, barke.
Pikine daa daanu.
Waaw, Pikine bu boo xool Pikine daanu na, yeneen équipe yu bëri tey daanu nañ. Boo dee xool tey Parcelle mooy 100% bi.
Géejawaay moom.
Non, an kay Géejawaay, boo dee xool tey Géejawaay daanu na. Xam nga man dëgg rek laay wax, barke Alxuraan ko. Ren Parcelle ci ëpp équipe yëpp wax nañ ko, ni ñu mobiliser, nu ñu booloo moo leen jaaxal. Boo déggee sax Géejawaay, Pikine yëpp dañuy wax naan vraiment Parcelle ñoom soq ñoom dama leen dégg ñu naan ndeysaan ni ñu def. Xam nga loolu dafa rafet. Dëgg Yàllaa ko moom, jox ko ko wuti leneen. Dëgg moom bu jotee jox ko borom bi wuti leen. Xam nga loolu am de Pikine nekkoon na ko fi, ndax Yàlla du dimbali nit chaque jour day change. Bu joxee bul yaakaar ne mën na ko fa fii, mën na ko jël jox keneen. Tey Pikine ba mu fa nekkee Mouhamed Ndao Tyson day ku baax, ku yor, ku am comportement, di ko ñaanal lu mu bëgg moo xam Yàlla na ko borom bi defal. Tey nekkoon na Pikine ñëpp booba ba muy bëri, man sax boo bëriwu ma woon si xool si ñoom laa gën a gisee bëri. Tyson ba mu fa nekkee tey ay ñoom Baboy, Pikine dafa neexoon am de. Tey bu ñëwaatee xale yi nekk fi dañu war a booloo ñoom ñëpp tey jàpp nekk benn, kenn bañ a dugg seen diggante, ñoom ñooy mbëri am de. Ku ci wax dara dëj ko woo sa morom ni ko diw ko nee na li bu ko defee lépp dañu am si siraatal mustaqim, ndax Ama Baldé mbër mu baax la, Boy Niang mbër mu baax la, Eumeu Sène ñoom am nit ku baax la. Ñi fa nekk ñëpp dañoo war a xool nii gox bi ñun ñoo ko moom, geer ko am ne bu ko defee am lu ñu bëgg. Ŋaayoo fajul dara, dalay perteloo. Boo booloo nag, mbooloo mooy doole. Dajaloo ba nekk benn say, kenn du la atten, kenn du la def, ñëpp da ngeen nekk mbooloo. Kon Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ñëpp awaat ci siraatal mustaqim, aw ci comportement ñëpp. Waa Pikine loolu laa leen ko mayee, mi ngi noonu.
Xam naa ni temps bi xoj nañu, ndax fi mu ne nii heure noddu léegi mu jot, te ku ne xam na ni Batika moo war a nodd ci li nga xamante ni mooy jàkka ji. Dañuy ñëw ci combat yi rapidement. Combat bi nga xamante ni moom la tuddee war a dox ci diggante Youssou Ndour ak Talfa. Tey combat boobu nan nga ko gisee?
Waaw, combat bu neex la. Tey boo dee xool Talfa jógee tey Cambérène, Parcelles ñëpp ngemb ko, Youssou Ndour tey jógee Guédiawaye, am di ñaari mbër yoo xam ku ne am nga expérience am déet. Kii dina attaque, kii da koy gën a déglu, ndax làmb lu ma ci wax fayee ko bor. Tey Talfa dina ko jéem a attaque pour song, mais Youssou Ndour dafa xaw a dis, day taxaw benn di ko déglu naan làmb noonu la am de. Tey boo dee xool combat bu neex la ñoom ñaar, barke Sëñ Tuubaa Mbakke, combat dàq ko ci stade bi année bi yëpp, combat du dàq combat boobu, ndax xam naa ni Guédiawaye bu ñu màbbee ñëw, barke Sëñ Tuubaa Mbakke, ah Parcelles màbb ñëw, Cambérène, Yoff, non, barke Alxuraan, combat boobu rek mën na feesal stade bi. Man maa la wax, barke Alxuraan, di mbër yoo xamante ne ñu am comportement la am. Tey Youssou Ndour boo dee xool combat bi moom Mor Kankang, fekk maa ngi woon stade di ko xool, mbër mu am expérience la, ndax lu ko bàyyi ba mu dugg ba jeex mu tëgg ko ba jolal ko ànd ñu dem. Talfa tey mën na def trois prises ba trois clés, quatre clés te du ci sonn. Daa mel ni bëre Moustapha Gueye, xam nga yëpp man xam naa ne am di xale bu am jom, am comportement. Tey combat boobu bu commencé jëlee jël ko tafal ko ci grand combat bi, day grand combat bu neex ci boppam. Bombardier di mbër moo xamante ne tey Franc tey du ko da koy écart mën na bëri, Franc mën na bëri moom, mais Franc tey du ko may distance wala bu arbitre da koy day fekk ci ko am taxaw déglu ko, ni ko war ko ni ko kan xale laa, dama war a dem, ndax maag Reug Reug am na fu ñu jaar, bañ na sama combat tey Dama lay attaqué. Boo tegee benn pas, ma teg benn pas attaqué la. Boo tegee deux pas, ma avancé deux pas sa ko. Dama lay jàpp, calcul ma sa dóor, calcul ma sa dara, dama lay jàpp daan la, wan ne man xale la. Bombardier di wane moom it jeexal na ci làmbu tey. Tey boo gisee muy def nii, bu ko neexoon day du jox keneen sens, mais xolam bu rafet ak laabiram moo tax mu may boy sens.
Mais dégg naa ni combat bi combat bu ko ñor la, parce que dafa dégg ni nga xamante ne noonu la xale bi di communiquer ak ba mu jógee France, état bi nga xamante ni indaale na ko, tax na Bombardier gën a dugg ci combat bi.
Waaw, tey combat bi mën na ni ñor noonu, mais xam naa ni Bombardier combat bi ñoru ko. Xam na lay wax ne, mais xam na ni combat bi lu mu ko ñor ñor, Franc ko gën a ñor. Dëgg la, mi ngi noonu. Tey boo dee xool tey Bombardier dina taxaw jéem koo imb wala yoon ko wane kaw géeg yooyu noonu, mais Franc dafa xam dafa am doole, dama koo seetaan. Waaw, bu yëndoo yëndaat lu ko neex dina ko mën na ko am ci làmb ndax xale la.
Mais est-ce que Franc war na imposer Bombardier?
Non, kurul Bombardier sax Franc mën na la imposer. Xan yow xanaa seetaanoo Mbappa di gi am def dafa am doole. Xale bu tolloo ci guddeem da ngay xam ne kii ci guddeem la nekk. Bu tolloo ci guddeem da ngay xam ne fii ci guddeem la nekk. Xale la te dafa yàq, dañ koo yónni yàkkamti ko. Amul caaxaan ci dara, man maa la xamal lool. Franc tey boo dee xool Bombardier sax ñoom taxuñu taxul sax muy wax Bombardier. Yeneen ñu mu bëgg ñun xam nañ ko. Waaw, di ñaan nag combat bi Yàlla na ko Yàlla eggal ci tawfiix Seydina Mohamed. Am de Franc mi nga xam ne suñu rakk la, Yàlla jox ko ndam li mu ñibbi si parcelle, ndax li dafa rafet. Am de tey Bombardier nag defatu deseetu dara ci làmb. Ku ni Bombardier palmarès ñëpp da ngay ñaan mel ni palmarès Bombardier. Maa jël roi des arènes deux fois, kooku gisaguma ku ko fi def. Barke Alxuraan, kon kooku comportement la. Tey bu ma soñoon tey mel ni Bombardier, su ma soñoon tey am mag bu mel ni Bombardier, képp ku soñoon am ku mel ni Bombardier sa kër, ndax deux fois roi des arènes yombul, man musuma koo gis. Am de mi ngi noonu, kon di koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan daal ba jour ji daal, mi ngi noonu waaw.
Le 5, Sa Thiès Eumeu Sène, combat boobu na ko gisee?
Waaw, Sa Thiès Eumeu Sène, booy xooli boobu it combat la, ndax Sa Thiès tey boo dee xool mbër la tey, na ma daan attaqué tey man du ko bàyyi, ndax noonu laay gis bu nit attaqué ñu naan li xale la tey moo gën a soxla Eumeu Sène combat bi. Eumeu Sène ndaanaan def na lépp ci làmb moom tamit. Waaw, làmb deseetu ko dara. Waaw, làmb deseetu ko dara tey. Moom tey bu ñëwee tey ba ñëwaat joxaat xale boobu sens, tey dina ñëw entraîné wan ni xale yi man xool juumoon naa fee, du ma bëgg a juum, mais Sa Thiès da koy wan du ma juum, du ma indi faute. Lu arbitre sifflé lay xaar, damay dal sa kaw te fu ma la jàpp làmb ji jeex na. Boo taxee ma ñëw so bul def dara, maay def lépp. Te boo xoolee ci entraînement Sa Thiès loolu la indi. Waaw, mi ngi noonu, te moo gën a vise, moo gën a gaaw Balla Gaye, bokku ñu bëri ñoom ñaar. Waaw, gaaw na gaaw goo xam ne Sa Thiès dafa gaaw, dafa boo xefee mënu mën nga ko bañ a gis jël bi. Waaw, mën nga bañ
attaqué Eumeu Sène. Eumeu Sène, est-ce que mbër mu ñu war a attaqué la?
Waaw, mais bu ko attaqué lu muy Sa Thiès bañ a attaqué, dafa bëgg mu taxaw foofu tax amul. Gis nga boo dee xale, yow yaay xale. Eumeu Sène combat bu na taxaw, soxlawul muy def dara, Sa Thiès ay def lépp, Bombardier na taxaw, Franc ay def lépp. Gis na yooyu ñun xam nañu làmb bu taxawee bu ñëwee yëpp moom jarul sax bu ko xam na ni Sa Thiès lay ñëw. Loolu segam rëg-rëg la Sa Thiès attaqué asama Eumeu Sène, mi ngi noonu. Waaw, Eumeu nag di combat bu ne di comme nit ku baax ku lewet tey jox Sa Thiès san, loolu mooy làmb. Loolu mooy làmb. Tey boo dee xool tey mën moo di xale yëpp day baax. Loolu ñëpp a di baax, billahi wallahi taala. Waaw, Papa Boy Djiné damay dégg ay mbiram.
Waaw, foofu laa bëggoon ñu ñëw tuuti, Papa Boy Djiné.
Ndax man réew mi du ma nangu leen taxaw wala diwoo ko def yow, kenn defu ko dara. Ñu ko ëpp defete ne ci làmb ji. Ñu ko ëpp defete ci ne ci làmb. Am na ñoo xam ne ñaari combat la ñu tegal victoire, teg la 700 défaite. Ñoo xamante ne dañoo teg, mi ngi noonu. Say xale la, mi am na jom, am na comportement. Bu mu déglu nit ñi, Yàlla mooy joxe ndam. Képp ku taxaw ni maa ko jox wala maa ko def ni day kàcc, mënu ko def. Yàlla moo yor lépp. Ki sànni asamaan mu tag po ci biddiw ci asamaan, jant ma sa jël congé, biddiw ma sa burle, kooku mooy jox ko ko neex ndam. Kon yooyu bu ci am na defaat entraînement am fii ak ñaari fan dugaat dew contact génn, amul benn problème, ndax xale la, karaw gu ñuul la yor, ñàkkul dara ci làmb. Te am ni ma ko gisee, am na jom, am na fulla, am na comportement, am de. Te fu mu ma gis bañ dajee fi dafa ñëw nuyu ma, jox ma cër, xam ne loolu mooy cër. Kon bu mu déglu ay nit naan leen ñu ko ëpp defete fi toog, am ñoo xam ne sept défaites la ñu am, am 15, sept victoire la ñu am, am 15 défaites, yëpp mi ngi fi, mi ngi noonu. Yooyu calculé wuñ ci yooyu, Yàlla mooy joxe ndam. Xale la, mi ngi ci état, day contact contact mu ne làmb nag kenn joxul sa bopp ndam, dañuy ñaan rek, Yàlla mooy jox ndam. Waaw, tey bu doon ni tey jox boppam, tey ñun ñi teg nañ suñu 900 ndam, teg fii suñuy drapeau yooyu noonu, mais kon ñu joxewuñu suñu bopp. Na entraîneur xam ne xale la, bu mu déglu nit ñi daal, bu mu déglu kenn. Sénégal yàqkat yi dañ fi rek, TikTok bi leen yàq, lu waay neex def, waaye looy def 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 ba Yàlla ñëw, di nga xam ne boo yëgoon topp Yàlla balaa Yàlla di ñëw. Noonu laa koy wax, billaay wallahi taala.
Am na solo, mais mu bëree coow li bari moom Papa Boy Djiné. Tey Papa Boy Djiné, boo ma doon wax tey lan la manqué ci làmb ba tax saa bu ñëwee am défaite, lan la war a dolli moom Papa?
Waaw, tey Papa Boy Djiné ñëw na tey, bu ñëwee tey sopp na xeex bi, waa ji dugg na ko dugg boo xamante dafa sëf tey calculé ko tey bu kellu mënoon na andi deux pas dóor ko uppercut, mais comme xam làmb daal bu bisu defet ah du bisu ndam, mi ngi noonu. Loolu daal manqué wul dara, mi ngi lekk, mi ngi naan, am na conscience am, na toogaat defaraat entraînement, demaat, Yàlla mën na ko mayaat ndam, tegle ko di ko tegle waaye nit ñi di déedéet. Loolu am na ñu fi bàyyi woon làmb bay ki ñëwaat di ñëwaat di làmb am de booy sëy demoon na làmbam perte ci àddina, mu ñëwaat tey taan ñëpp ci làmb ji, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Làmb foofu rek nga koy xoole. Man boo tax bu ñuy wax nit làmb di ñime Yàlla, ñoo ñëpp.
Dañuy xam sëriñ boo tëgg 3 heures du matin ni ko mun la kookal la, du ne Ibra ñëw, du ne Sam naan la kookal la. Kon nañ jëlaat yëpp dellu ci Yàlla. Yàlla moo yor lépp daal, Yàlla moo yëpp. Ku ko doyloo xam ne nit ku baax nga, boo ko doyloo nga Yàlla dalay bàyyi ay mbiram. Nañ ko bàyyi, xale la, mi ngi nekk ci yoonam. Ku ne koy wax nañu ba ku ne am nga problème boo xam war nga koo lijjanti sa biir kër te lijjanti ko. Ku ne am nga fa lu ñor loo xamante wala lu ñor, mais ñuy jël ci doomu jaam. Nañu bàyyi loolu, jéem a xool nu ñu def réew mi am jàmm, ñëpp nekk ci siraatal mustaqim, bàyyi gaaruwaale bi, bàyyi job ku def nga ni lii wala laa def, loolu amul, c'est pas normal. Nit da ngay liggéey. Waaw, am ngeen président, am nañ président bu bees, liggéey la santaane, nañ dem liggéey. Moo gën naan diw def na li wala diw def na la. Liggéey lañ ko ñaan. Si am si moom dem na, dem na def sëriñ bi, Jomaay dem na Touba, tànk nen la def, Jomaay dem na fii, yooyu ñëpp amul. Laay wat nekkoon na taalibe ba jóge fi yoppam. Fii pays laïque la, amul chrétien, amul, ñëpp ñoom ñoo ko bokk. Am de mi ngi noonu. Tey boo nee keetaal lépp Sénégal ñëpp am na chrétien, am na tii, am na lépp, mi ngi noonu lépp daal. Président ñëpp ngay boot uf tëddee ñaaxaanaay, xam ne Yàlla loolu la santaane. Waaye kii xaadir la, kii cene ba la, moom kii la ak lii la, nekk na taalib, yooyu amul rendement. Près fii pays laïque la, chrétien ak musulman ñoom ñoo ko moom. Yàlla na ci Yàlla def tawfiix, Yàlla na ci Yàlla def weex lépp kuy sa liggéey, Yàlla eggal leen ko ci kàttanu Seydina Muhammadu Rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Mais saa bu bëree, dañuy ñëwaat tuuti ci Papa Boy Djiné. Saa bu bëree, bu amee defet, gars yi tudd ci soxnaam, soxnaam nii, soxnaam naa. Tey booy dégg zaari wax yooyu.
Waaye gis nga nit ñooñu, ñun ñu soxo rek lu ne ci soxna si. Ndeye Gueye ku baax, ku am yar, am comportement la, dara nekkul ci moom, dara nekkul ci Ndeye Gueye, dara nekkul ci Ndeye Gueye. Nit ku baax la, nit ku yaru la, am na comportement, am de nit ñi bëgg nañ ko. Nañu bàyyi nit sëy jàmbur te lijjanti seeni sëy. Nañu bàyyi sëy jàmm, ku ne di ngal ngal di wax te ku ne bàyyi nga sa kër ko wax boo ko tijj woon àddina tukki tey. Barke sëy, nañu bàyyi loolu. Ndeye Gueye, Papa, nañ leen ñaanal jàmm ak salaam, seen sëy ñu sëy, ku nekk nga sëy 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 bu neex te lijjanti woo ko, tuddoo ko. Kon nañ bàyyi xale yi, nañ bàyyi xale yi ñu sëy seen sëy, Yàlla may leen ndam ba am lu ko Yàlla def mu gën, moo gën ci ñoom. Nit faatu na ci kër, delluwaat, ñu dem robi ko, ñëwaat keneen faatu, te yooyu yëpp mi ngeen mbiru Yàlla. Nañu bàyyi loolu yëpp daal. Yàlla na leen Yàlla defal tawfiq, Yàlla na leen Yàlla defal foofu, Yàlla na leen Yàlla niital, téye leen seen bopp daal.
Mais mara bi génn di ko tëkku naan ko man maa tax dootu daan, daf ma dooroon ci terrain ba ak affaire yooyu tey.
Dëgg la, tey bu ko maa ko dóor teen yooyu yëpp daal, tëkku nit daal, man nit ku ma tëkku ci boppam jour boobu laay mën a defante yow, ndax Yàlla rek moo ma war a tëkku. Nit bu ñu la tëkkoo nga ragal tàppe yow yab Yàlla la. Yooyu yëpp wax ay amul, man du ma déglu ñooñu. Man koo ci fëgg 3 heures du matin mun la kookan la, jàppal ba set julli. Nit man nit julli ngay mën a def, ma bàyyi la wala ma mere yow, mais tant que yaa ngi julli, yaa ngi sarax, yaa ngi def lu baax, amal siraatal mustaqim, Yàlla dina leen téye ñoom ñëpp. Ay yooyu du ma leen déglu, mi ngi noonu. Ndax sëriñ bu neexoon tey taxaw di wax na da ngay dem Europe di fa ñëw vi va et vient, va et vient, va et vient, mais ko wax marché Gueule Tapée mënoo faa dem. Kon yooyu bu ñuy wax yooyu amul benn problème, nañ ko bàyyi Yàlla daal. Yàlla mooy ñu sàkk, mooy yor lu rafet def ko ci nit. Yan ñun lépp lu rafet ci wax ji daal, Yàlla lépp loo xam ne am na ci xunt xaan wala dara ci man la daal. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla na leen Yàlla defal tawfiq Seydina Mohamed.
Rendez-vous le premier.
Waaw, rendez-vous le premier nag, di woote parti unité 1 ba 26, ñëpp fàttewuma kenn tey. Tey boo dee lim dama lay jël ñëpp, tey fàttewuma leen. Ah, ñëw sama drapeau bi tey, ñëpp xam mi ngi noonu. Tey loolu dafa rafet. Ku mel ni Saliou Khoule tey, nit ku baax moom tam ñu ngi ko ci woo. Jamil Samb Nourou laa ñu ngi ko ci woo ci boppam. Am de tey boo dee da ngay Cheikh Gueye ma ndeysaan bu sa maa ngi ko ci woo tey. Laye Ndiaye moom it ndeysaan nit ku baax la moom, ñëpp maa ngi leen ci woo ci bis bi, ndaxte nit bisam rek mooy léppam. Fàttewuma kenn, mbër yëpp yëpp, képp mbër moo xam mas nga teg sa ngem ngay bëre grand combat, maa ngi lay ñëw, ngeen jorul nga may jox, ñëwal ci stade bi ma gis la, sama xol kontaan, barke Alxuraan kër. Waaw, roi des arènes ñëpp tey, Modou Xarañ Loo moom tey waxuma la ñëw sax, fa lay dëkk, barke Alxuraan. Ñëpp ko seetaan vidéo bi, maa ngi lay woo ci stade, dama bëgg ñëw sama délégation ñu tax xam ni daal Parcelle am nañu mbooloo, am nañu doole, ñëpp benn lañ daal. Yàlla nañ Yàlla lafal ca defal ñu jàmm, xam de ci darajey Seydina Mohamed. Bu ñu ko defee ñëpp ay am comportement, am jàmm, billahi wallahi taala.
Am na solo.
Waaw.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, li leen leen indiloon tey ñu nag la champion Batika. Dégg ngeen li nga xamante ni wax na ko ci bis bi nga xamante ni ci la jëm. Ñu koy ñaanal ñu àgg ceeg jàmm, commencé ko ci bismillah, àggale ko ci alhamdulilah. Di félicité waat Mansour Ba ci li nga xamante ni def na ko, ndax yaakaar naa ni tuddee ki nga xamante ni mooy Batika drapeau, mooy tuddee nga ko waa làmb. Waaw, mu nekk lu rafet, ñu ko ciy félicité waat bu baax a baax, di ko ñaanal réussite totale ci bis bi, mu bañ a nekk mujjantelu drapeau am ci barke yonent bi. Yàlla bàyyi ko fi sunu kanam, guddal fanam, may ko wér, may ko njabootam ci barke yonent bi. Di leen bëggee bu baax a baax, di bëggeel caméraman Aliou, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.